Kounkandé ndeysaan dafa jàpp ni moo ñu gën a xam dëkk bi quoi. Li wax ji di bëri bëri yëpp, nekkate mi ngi fii làqatu, yaakaar ni duñ ko xam. Waaye bàyyi ko rek, xaaral ma woo gars yi léegi ñu ñëw embuscade ko, yóbbu ko. Allo, allo, waa mbër, foo nekk nii? Ah booy, boobu ba léegi maa ngi ci dëkk bi di wër Kounkandé. Fu nekk dugg naa fa di ko wër, mënumaa fexe ba teg ko bët. Man damaa mujjee yaakaar ni sax daa tukki. Tukki fan? Sa waaye ngi si dëkk bi di la dégg. Man mii di wax ak yow, maa ngi nii jàkkaarloog gàlle bu mu nekk nii. Lu leer naññ laa lay wax. Booy, bàyyi sa caaxaan yi waay. Yow yaa gis Kounkandé nii bët ak bët? Waaye maa ko gis nii bët ak bët. Yow danga maa xamee ay caaxaan. Ah, boo ma weddee kay, ñëwal sama koñ léegi ma wan la fu mu nekk. Kon xoolal, may ma 5 minutes ma tourné léegi ñëw sa koñ. Lii moom duma ko yàggal sax. Li ma ciy teg nag mooy gis nañ ay gone yoo xam ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi, maanaam ñu ngi ci YouTube bi, ku ci mel ni Ibu ak yeneen gone yu mel ni moom. Maanaam tey dama leen a bëgg xamal ni gone yu xamadi yooyu nga xam ni ñoo jug nee nañ dañuy attaqué Majesté Kounkandé, maanaam dañ leen di xamal ni ñooñu daal ñun ñu ngi seen kaw, te buñ paree dinañ xam ni maanaam lépp dëgg la. Booy, agsi naa de. Yii sa waay, booy, gaaw nga. Xanaa dangaa yaakamte jàpp Kounkandé gaayen? Nu mu demee nii? Moo Kounkandé de booy, li ma koy préparé xamu ko sax. Way, noonu lay demee kay. Sa waay, temps amul nag, wax ma fu Kounkandé nekk léegi ma dugg lijjanti ay problème am. Ah, yow kay agsi nga. Mi ngi si gàll bii nga jàkkaar lool.